Fii ñu bàyyi ko barki démb, muy daara jooj ñu doon teg xeer wi, Naylul Maraam, mooy jaam bi lépp lu mu doon sàkku mu am ko, mooy tur wi Naylul Maraam, mooy am ak càkkutéef. Yaa xam nag la nga doon sàkku lu mu doon. Ci guddig ajjuma gii ni weesu dund nañ ci tawféex yoo xamante ni day mën na noo yokk nun ñëpp tawféex. Maa ngi cay soññu ñëpp, soññ boo xamante ni bokkut ak nag benn soññ ci kenn ku ci nekk lam nekkoon. Waaye lépp lu jaam bëgg, ab jullit bu may déglu wala nga di am murit, na nga ca jéem a def saw ñaq te Yàlla tax, te fas ca la nga bëgg, muy Naylul Maraam, fas ca Naylul Maraam. Biig de dama gént ànd ak ku baax gi ba ca barab ba. Mu ne ma barab ba ngi nii day boo xamee lépp lu koy jëmmal ku ci taxaw da nga am Naylul Maraam. Defe naa ne taxawal nañ ay daara yu bari, kenn mus sa dégg ma wax ca lenn. Taxawal nañ ay liggéey yu bari, kenn mus sa dégg ma wax ca lenn. Waaye lii ma wax day ku am jafeñ-jafeñ bu ko të, yitte ju mën a doon, moo xam yaa ngi ci biir réew mi wala yaa ngi bitim réew, mu tëla ticc ci sa jëmm wala ci sa njaboot wala ci sa mbir mu mën a doon, boo ca defee saw ñaq te ànd ak pas-pas, da nga am Naylul Maraam. Barab ba nag ña fa dem xam nañ fañ jóge tëli ba, fañ wàcce tëli ba, ba fañ agsee foofa, lañ fa romb lépp xam nañ ko. Benn taalub jàngu ci diine lislaam amut foofu lu dul Tawfeexul Haadi joojee fa nekk 3 at ca gannaaw, nga jàll sànqare noonu. Foofa it lii may wax kàddu yi dem la, waaye won nañu fa loo xamante ni man tey bu ma gontu woon tey dem àllaaxira, na ñëpp seera ni loolee dana fa ne te des na ko gis. Péyub lislaam la fu leeru Yàlla di balle, njàngaleem Sëriñ Tuubaa di fa jëme ca kaw ci lislaam. Kon loolee moom geneenuk soññee la goo xamante ni moom ci moom la bàyyi ko, waaye jaar si ci man. Bokkut ak nag nañ doon doxee ak nañ doon dunde ak nañ doon jëfe, ndax loola mënu noo ngi ci woon naka jekk te doon ci amit tawféex. Waaye lii nag day ñëw tawféex ju ci dolleeku la, ju ci yokku la. Man ci sama wàllu bopp it sama barkeel danaa ko jox Alaaji Góora Géy mii. Jotiwut ak dara ku ne lam doon def. Lii moom lu gaar la. Ku ne it ci nun Yàlla nga ko doon tawféexal, waaye ku ne tawféex ja ngay am boo soñoon mu yokk. Loolu nag ñépp laa ci maasa yemale. Kuy déglu sama kàddu gii rek te jullit laa la wax de, te bëgg am Naylul Maraam, na nga ci jëf saw ñaq te bul ko xeeb, donte benn dërëm nga mën a am sax, dërëm boobee bul ko xeeb, na nga ko ca def te fas ca la nga bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.